صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag la samedi 3 août 2024, waaye war a tolloog nag 27 ci muharram atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci Touba, waaye nag mu am particularité ndax day mel ne ñu ngi waaj weer wu tedd yu muy safar. Ñu ñëw ziar si suñu sëriñ, suñu kilifa, waaye suñu royuwaay di sëñ Mamor Mbacke xam sa diine, waaye sëñ Mamor Mbacke ñenn ñi di ko wax mu sëñ Jili Gànnaar, di borom xam-xam, di sëtub sëñ Touba, du ku sell aw doxin. Ñu ngi koy ndokkeel ci mujjug muharram ak séentug weeru safar wu tedd wi ñu waaj a tàbbi. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu gën fee yàgg te gën a wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun donga yëpp ñu maase am ngërëmam. Sëriñ bi la ñuy bàyyi mu nuyoo rek, bu ko defee ñu soog a sóoboog moom ci waxtaan wi. Ginnaaw bi ñu ndokkee leen ak suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, ndax tey moom moo ñu dawalal ànd ak ñun, ànd ak sëñ Xaadim ak équipe technique bi yëpp rek, wax dëgg yàlla, te loolu yitte jukaawe lay tekki, macha allah. Kon sëñ Mamor, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin, wa ala xayri xadimihi dil hablil matin, wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim, ngi leen di nuyu baax a baax, den ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne wenn weer la ci noonu, di wenn weer Seexul Xadiim, weeru safar, bisam bu tedd bi nga xam ne moo ci nekk. Di jiite Seex Muhammadul Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, ñaan sunu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool, mu ànd ak wér ba àggale ay naaram ak yéenam yëpp. Waaye ndokkeel njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, ndokkeel sunu borom taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, ñaan yàlla yàgg ko fekke, fekk ko ànd ak jàmm ak tal ak bu ci xéewal, te lépp luñ jëf rek sunu borom nangul na ko. Di nuyu docteur bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi nga xam am na ko ci seen bi di ci liggéeyal yàlla, docteur Balla Mbacké Mbuub, ak yéen yi nga xam ne yéen ko jàppale ci liggéey bi. Ñaan yàlla defal gën ko ci dolli ay ndam bu baax a baax ak yokk barke Seexul Xadiim.
Macha allah, sëñ Mamour, daa mel ne ubbi gi moom day mel ne xam-xam rek moo ko lal. Kon loolu mel ne jox nañu ni ma koy baaxoo di waxee rek maru tar ci fi ñu war a jëm. Te loolu buñ ko bëggee tombal mooy suñu laaj bu njëkk day doon jëmmi safar, weer wi ci boppam. Buñ ne safar, loolu lan la wundu ak safar ca baawoon bi ko sëñ bi ci sëñ bi defagul dara, lan nga ñu ci mën a indil ci ay leeral, incha allah.
Waa safar wenn weer la ci weer yi. Xëy na jëmmi baat bi ci boppam jërul di ci xuus, ndax déggin yu baree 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 bare ci am yu bokkul. Ñii ne safar lii baat bi lii ko sabab, ñii ne lii, ñii ne lii, werante yu baree bare moo ci am ci xam-xam yi, borom xam-xam yi. Waaye daal mooy weer wi nga xam ne moo jiitu gannaaw al ashhurul xurum, ñeent weer yi sunu borom wormaal yoo xam ne naka jekk ca baawoon ba tey, jaahili yi sax, muy ñi nga xam bi lislaam ñëwagul sax, ñi fi nekkoon dañ ko daan wormaal. Su ma saan ñëw dañu daal di wéer seeni ngànnaay. Benn ca beru muy rajab moo ci jiitu, ñett yi sësaloo muy dul qiada, dul xijja ak muharram, maanaam digg tabaski ak tabaski ak tamxarit. Muy ñeenti weer yoo xam ne su ma saan ñëw dañuy wéer seeni ngànnaay. Te ñoom it dañ daan sax xaaraama ci seen bu la yàlla dagal na ñoom, mooy weer yu ma saan teru duñ ci sëy ak seeni soxna, ndax di jàpp ne weer wi sell na sell goo xam ne duñ ci def lool seen dégg ne bopp la. Waaye su ma saan jeex nag, weer wi njëkk a jot mooy safar. Dañu daal mel ni ñu tinki ko nag léegi. Lañ daan def di tooñ ak rey nit ku leen defu dara ak siif alal nit ñeeg yëpp, ci weeru safar lañ ko daan tàmbaliwaat. Nekkoon itam weer wuñ daa gaafal, nga xam ne ku ci bëgg a takk soxna day bàyyi, ndax dañ jàpp bu ñu ci takkee soxna daal mën naa am luñ ci lañ ci bëgg duñ ko am. Ku bëgg a tàmbali liggéeyum njaay itam dañoo xam ne boo ko tàmbalee ci weeru safar da ngay perte, du barke, doo ci am bénéfice. Yu baree baree bare ba ci tukki sax dañ ko ci daan moytu, ak yu baree bare, ndax dañoo jàpp ne weer la wu tàng jër, am dañ ko sax tuddee sax weeru dee wi.
Xam dañu jàpp ñoom ci seen gëm nga jàpp ne saa bu weeru safar ñëwee ci la dégg di gën a bare. Lépp nag dégginu xelu kese la, waaye nekkul lu existe loo xam ne lu wér luñ doon dund la. Waaye ànd ak loolu lépp nag day mel lislaam da ko weddi moom, ndax gis nañ xew-xew yu bari yooyu lislaam yu ci xew. Tàmbali yendu saa salaam soxnaam si njëkk a denc soxna Xadija ci weeru safar la ko denc ci 25 fan. Ci la denc soxna Xadija ma xam mooy soxnaam su njëkk, xam ne boobu atum amul fil mi ngi toll ci 26. Ba ko ñaari mooy Sidna Ali ibn Abi Talib itam ci la denc soxna Fatima bintu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mooy moom la ko saa mooy mu doom nga xam ne ci la am Xasan, Xuseyn, Muhsin ak Zeynab ak nu moti ak Zeynab, ñeent lañ. Ummu Kalsum, ñooñ ci la ko am, waaye ci weeru safar la ko denc. Weeru safar ci la ñu saasam gàddaay ci man ci la génn Makka, donte weeru gàmmu la àgg, waaye safar nag la bàyyi ko Madina ngir gàddaay. Waaye nag ci weeru gàmmu rek ci la door àgg Madina, ndax yoon wi xaw dafa xaw yàgg, day yoon wu gudd, ndax diggante Makka ak Madina 500 kilomètres la, kon jegewut. Ni ko am na ñetti jàmbaari saxaaba yoo xam ne yu jàmbaare jàmbaar lañ, ci weeru safar lañu tàbbi ci lislaam, muy Amru ibn al-As ak Usmaan ibn Talhat ak itam nu mooti bokk na ci itam ci ñi ci lislaam mooy Xaalid ibn Walid. Ñetti jàmbaar yoo xam ne Xaalid ibn Walid jamonoy xarab Uhud mooy jiitewoon yéefar yi, nga xam ne moo gañoon julli nga ñaay lu kawe kawe, di xam jàmbaar ju mag a mag la woon. Ñoom ñett ñooñu nga xam ne ay jàmbaar lañ ci diine, ci weeru safar lañ tàbbi ci lislaam. Kon nag mën nga ne xew-xew yu bare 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 ci lislaam am na ci yoo xam ne ci safar la xew. Ba ca nag mujj nag suñ xew-xew bu mag bi nga xam ne mooy Seexul Xadim ñëwee na, nga xam ne moom suñ Boroom da ko tànnal muy weeru boppam, nga xam ne lim am lépp ci la ko am, lim doon liggéeyal boroomam ci la tàmbali, ci la mat it, ba tax mu weer wi di weeram, waaye bis bi nga xam ne itam mooy bis bi ci gën a ràññu ko, xanaa xëy na moo gën a tax ñuy waxtaan, ci la liggéeyalum boroomam ba lam doon wut lépp mu am ko, am ngërëmal boroomam, lam doon sàkku lépp mu amee ko ci. Kon yëpp ci weeru safar la xew. Kon daal ñoo xam ne kon weeru safar kon bu màgg màgg la. Tey lu ca nekkoon it, fekkoon lañ doon wax am na lu ca nekkoon it, Sëñ Tuubaa lugg na ko ba weer yi, ndax soxna su daa wax ne weeru safar ak weeru gàmm bis yëpp rafet. Xanaa bu dee yeneen bis yi moom mën ngaa tànn bis bi rafet nag bi ñaaw rek. Soxna su gaa xam ne moom dafa dégg Sëñ Tuubaa daa wax ne moom ñaari weer yi, ndax weeru Sëñ Tuubaa weeru Yonent bi sallam, ne ñaari weer yi moom bis yëpp rafet. Kon dafa teg day mel ni kon lu ca nekkoon rek, donte lu wér lu ci nekkoon la, Sëñ Tuubaa lugg na ko ba nga xam ne léegi bokk na ci weer yi nga xam ne gën a màgg la ci la sanga bu alxuraan wàccaatu jàpp naa ne dina ko jox beneen dayo bokk de bi mu amoon laata Sëñ Tuubaa di ci liggéey ba am ci li mu ci am.
Waaw sëñ Mamour, loolu dinaa mel ne leer na nañ moom. Kon day mel ne kon liñ ci bëggoon a toftal rek mooy jëmmi kon weer wi xew-xew bu màgg bi nga xam ne moom moo ci am. Ndonte sax kenn mënut a waxtaane màggal te doo def léeg-léeg sax nga laal tuuti ci tukki bi ak yu mel noonu, ndax ñoom ñaar ñoo lëkkaloo. Waaye nag jëmmi kon màggal buñ ko waxee, turu màggal ci boppam ak jëf ji ko sëñ bi jëfoon ak nam ko jëfe woon ak mag ñi ko fekke woon ak ni mu ko diglee ginnaaw bi, loolu ab laaj bu booloo la boo xam ne rek dañuy bàyyi nga indil ñu ci ay incha allah.
Waaw, baatu màggal moom aw tur la. Li muy tekki ci bés bi ak lam daa tekki bu ko lu ko jiitu bokkut. Ndax xam nga bi ko Sëñ Tuubaa njëkk a diglee, mag ñi dañ ko tudde woon tabaskiwaat. Waaye sëñ bi nag bañ gi mu bañ bidaa, ndax xam ne tabaski sunna la soo xam ne sun borom da ko xew-xew la boo amoon ci Seydina Ibrahima alayhi salaam ak doomu Ismaayil, walbati ko ne sunnaal ko ci xeetu Yonent bi sallam. Mu bañ nag mu ñu dugal ko ci bidaa, moo tax mu ne woon nañ ko tuddee ak màggal. Moo tax Sëñ Saaliw daa wax na baatu màggal ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a déggee. Màggal nag lam daan tekki bu njëkk mooy réyal dara, yëkkati ko, jox ko xiima bu kawe.
Muy ta'zim mooy jox ko dayo ba kawe kawe kawe, réyal ko, màggal ko, wane ko ba ñëpp gis ko. Loolu mooy baat cosaan bi li muy tekk. Waaye bi ko Sëñ Tuubaa indee nag moom dafay tekk léegi dundal bisam bi nga xam ne lu mu doon wut ci boroom ci la ko amee. Màggal nag Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a defal boppam laata mu koy digle. Maa ngi tim fi mbindum wax ne mbindum Sëriñ Mawlaay Buso la. Xam naa dama ko njëkk a liir ni ma ko waxee ci arab ba noppi door ko firi. Bind wax ne wa mimma waffaqana allahu bihi an cheikhina alxadim alayhi ridwanul baaxil xadim annahu radiyallahu anhu axbarana bi anna min mawaahibihi ladunniyati wa fuyudaatihi alxudusiyati amra ta'zimi alyawmi alazim alladi huwa alyawmu thamin ashar min safari alxayr. Wa min altawfiq annahu lamma xaruba alyawm aama amsashin xubayla al idni bitta'zim waafaqa anna axi Muhammadan almusobiya ahda ila cheikhi shaatan min almaaz biwasitati falamma axbartuhu bishaati amarani bistibdaaliha xarufan falamma rajactu ilayhi bi wujudi alxarufi amarani bi sawnihi indi xata ya'murani bima yashaa falamma wasalna ila thamin ashar min shahri almadkur daani wa axbarani bi anna jamiha ma niltuhu min almawaahibi wal fuyudaati wal fadaili wa jamiha ma niltumuhu wasalat ilayna fi hadha alyawm fa amarani bi dabxi alxarufi bi yadi niyabatan anhu fi dalika an ala niyati ta'zimi hadha alyawm famtathaltu summa amarani ba'da dhalika bi xasmihi xismayni wa sallimi alxismayni li ammatayka aminata wa xannata almusobiyatayni kama dakara lafza al amati bi lisanihi li tuslihaahu lii ma a'tihi lahuma mimma yanbaghi min at-ta'am wa ba'da islahi at'amana ma'a jama'ati min al-ahli wal jiran wallahu muwaffiq walhamdulillah ala dhalika walhamdulillah allazi waffaqana li hadha bi barakatihi. Ci tënk dafa wax ne bokk na ci li ma Yàlla defale tawfiq ci barkeb Sëriñ Tuubaa moom Seexul Xadim, Yàlla na ko Yàlla gërëm, daf noo xibaar bis nenu mboolem lu mu am ci xeeti may yu bàyyi ko fa Yàlla ak i ngëneel yu tedd, nee na mi ngi ko amee ci mbirum màggal bis bii nga ne mooy 18 fan ci weeru safar. Mu ne bokk na ci tawfiix jooje nag bis ba nga xam ne bis boobu jege na ca atum am sachin la wax moom 1301 1341 1341. Kon def naa bis bi nga ko woote woon ak léegi am na 105 at jàpp 6. Nee na lu jiitu nag ndigalal màggal gi, sama mag sëñ Mouhamadou Bousso, sëñ Mouhamadou Bousso mooy bàyyi sëñ Mamoun Bousso mii, mooy taw sëñ Mbàkke Bousso. Mais sama mag sëñ Mouhamadou Bousso moom dafa joxe, dafa yónnee addiyee sëriñ bi di gàttu bëy, te jaarale ko ci man nag, ci man la ko jaarale. Booba xisa boobu mooy sëñ Modou Bousso dañu yónnee ay addiyee njaareem, am soxnaam su ko jox aw bëy ne ko sama bëy boole ma ko ci addiyee, mooy bëyu jigéen. Ne ko boo demee na nga jaar ci sëñ Mulaay, ndax boobu sëñ Mulaay mi ngi ci loxoy sëñ bi mu di ko tërbiyee, na nga jaar ci sëñ Mulaay. Sëñ bi waaye ndaw li ñëwee nag sëñ Mulaay dem yëgal ko sëñ bi. Loolu moo tax ma ne mu jaar ci man. Neen bi ma ko waxee, ma xibaaree sëriñ bi mbirum gàtt bi, ndax da ko laaj lu mu ne ko aw bëy la wu jigéen. Ma ko ndax mën nañ ma ko soppil am xaaf? Nee ma ne ko waaw. Moo tax mu ne mu digal ma ñu soppi ko am xaaf. Ba ma delsee nag te fekk am naa la ma doon wut, mooy soppi nañ ko am xaaf ba noppi, mu digal ma ne naa ko téyel ba ma jox ndigal la ko ca soob. Ne biñ àggee nag ci bisu fukkeelu fan ak juróom-ñett ci weeru safar, neen sëñ bi wooma ne ma Mulaay de lépp lu ma doon wut ci sama borom ci xeeti may ak ngëneel Ak i tedd nga ak yéen lépp lu ngeen di am ci lu baax mi ngi accès ci nun ci bis bii, ci la na ko Yàlla defal. Maa li ma doon wut ci sama borom ci laa ko am, yéen li ngeen di wut ci seen borom ci ngeen koy amee. Day may digal ne ma nga rendi gàtt boobu yi ci sa loxo, wuutuma ci na mel ni maa koy def, te yéene ci nag màggal bis bii. Neen ma def ndigal la. Mu ko defee nag mu ne mu digal ma ne ma nanga ko séddale ñaari xaaj, jox ñaari xaaj sa ñaari bàjjen yi. Daal ne suñ baatu bàjjen la tudd li am ma tayka, muy Aminatu ak Xannatu, muy soxna Aminta Buso mi ndey Sëñ Abdul Xaadir, soxna ak soxna Anta Bali Buso. Ñoom ñaar ñoo la ko nag nga sédd, nga jox leen ko, boole ko lam la muy àndal nag ngir ñoom ñu toppatoo ko daal, maanaam ñu togg ko maanaam. Nee na gannaaw bu ñu ko toggee ba noppi nag leel nanu ci noog mbooloo ci ay waa kër ak i dëkkandoo ñëpp mu teral nu ci. Daan sunu Boroom nag mooy defal tawfiq, te alhamdulilah ñoo ngi sant Yàlla ci tawfiq ji muy defal. Kon xam ne kon 18 safar ama am sachin muy 1341 ci la ko Sëñ Tuubaa njëkk a defal boppam. Bu ko defee ba noppi ne ci la woo nag Sëñ Balla Faali Jeng, ne ko na nga wër mboolem taalibe yi, xamalal ma ne leen bis bii kat mooy li ma doon wut ci sama borom lépp ci laa ko am, mu bëgg nag soo agsee tey na ma ci ñëpp sant la Yàlla, na ma ci sant Yàlla li dale ci ginaar ba ci gileem, bu ci kenn xeeb ginaar waaye bu ci kenn yéem gileem, lu waaye am na ma ko ci defal. Kon nga xam ne kon da ko njëkk a jëfe ba noppi door ko digle. Kon foofu ndigal li tàmbalee. Kon ama am si sin kon xam naa du soreek 1921 jàpp 22, waaye diggante boobu lay doon. Kon ci la ko njëkk a defal boppam, digle nag mag ñi ñu di ko def. Waaye bañ ko doo tàmbalee boobu mag ñi kenn ku ne da nga koy defee fa nga nekk rek, saa bu agsee nga def ay teraanga, woo ñi nga dëkkal ak ña fa jege, berndeel leen ci mu jàll. Ma fàttali kon ne ko màggal gi woon bernde dong dong mooy màggal gi. Jàng Alxuraan ak jàng xasida ak yëpp dañ ko cee dugal ngir bëgg lu gën a taaru rek, maanaam dañ ko taarale. Sëñ bi mu koy def jàngaluwut kaamil, jàngaluwut xasida, def lu daa berndeel dong. Mag ñi bu ñu ko daan def dañuy berndeel rek. Kon jëmmi bernde mooy màggal gi, bernde mooy màggal gi. Alxuraan jaag xasida ak yëpp na kon lu koy taaral la ak jaamu Yàlla gaag yëpp, waaye jëmmi bernde rek mooy màggal gi. Moo tax bernde yi mat a fonk bu baax a baax a baax baax, lu ci waay man mu def ko ca te bañ koo sàggane. Da nga gis na koo xam ne moom day ñëw tëdd rek ñu di ko berndeel, da fekk ma ngay ñàkk aw yiw, moom màggalut. Yow mi ñëw ñu di la berndeel te defoo dara, yow ki lay berndeel mi ngi màggaloo, yow màggaloo. Kon fexe ba sa dara di ca dem am na ci solo lool. Moo tax ne sëñ bi daa wax ne ko lu ca waay man na ko ci def, lum néew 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 na ko ci def. Su ma nee am gëléem xayrun moo gën, su ko mënta mën a am aw nag, ndax ba ci ganaar sax, su fekkente ne ganaar sax mun ko nga xam ne amul dara dara lu ñu ci mën a def, na dem ba fa ñuy berndee mu jëfandikoo ca te am ci yéenee màggal, bu ci jëfandikoo bu baax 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 te am ci yéenee màggal, subaa ña def luñ ci am ci tiyaabu dana ci am tiyaabu ci toll na. Kon dañ ci na kon yéene ji kon day mel da ca am solo lool kon pas-pas ba. Noonu na kon la ko doon dundee ba nim ñibbisee Tuubaa. Nga xam ne kon ñaari safar mooy safarul xuruji ak safarul xaraaji, moom da ko daa wax, da nga gis xas yi mu ko tënkee. Safar ci la génnoon dem liggéeyal boromam, mooy safarul xuruji, safar ji mu génne woon ngir liggéeyal boromam, nga xam ne coono yam togg, nga xam coono yu méttee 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 ak fitna yu tara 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 yoo xam ndax lam doon wut lum doon jënd la, te loolay njëgg ci ko suñu doon teg ci ay fitna, boole ko gase ko nooni jamonoom ngir ñu jaar ak moom foofa, loolu mooy njëgu li muy wut. Moo tax nag lu nekk daj na ko, ndax lim doon wut day lu jafe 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 jafe, moo tax teguñu ko nattu wali waaye nattu yonent lañ ko teg, yu diis yu metti yoo xam ne su doon bakkanu kese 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 du ko attan.
Waaye nag sunu Boroom ko nammal lam ko nammal tax mu sàmmal ko ruuxam ba tax mu liggéey liggéey ba mu sotti. Ñu bari dañu jàpp boo leen di wax nag yaa ko dal mën naa tiis te ñu jàpp ne diisu dina jàpp ne sëñ bi mën naa dal baatin da ko topp boo xam ne xëy na bu ko aw yow màttee du ko yëg, comme noonu ñu day yemi xam tànk yi da nga gis fel yi sam ci ba fees dell te du raf sax, mbaa dara di ko màtt du raf. Loolu nam koy yëgee yow mii bu la màttoon na nga ko yëg noonu la koy yëgee, waaye daa mën a muñ, daa mën a muñ, du ko yëgal boppam. Bu ko melentaan noonu kenn xam nga bu la melentaan metti sax danga ne waddee tuuti yow, waaye moom du raf sax du ko def te du ko faxasit nag. Day jàpp ne lépp rek sunu Boroom dogal la ci moom te dogal Yàlla dogal ci moom lu nekk neex na ko. Moo tax mu toggoo coono ak fitna yu metti ya mu toggoo ba liggéey bu mat nag, safarul xaraaji nag door ñëw, muy safari xéewal ji nag. Nga xam ne bi muy liggéey dañoo xam saa bu safar masaan delsi weer wi ak bis bi natt yi nu mu tolloon sunu Boroom da ko yokk. Fekkoon daaw 100 la woon, ren 1000 lay doon. Fekkee 1000 la woon daaw, ren 10,000 lay doon. Maanaam noonu lay at mu ñëw rek day faaw xama ko weesoon ci ay nattu. At mujj mii nag nee na bi safar teroo ma tàmbali waajal sama bopp ngir dékku nattu yi, ca la su ma xamal ne ko léegi natt bi jeex na, léegi pay ga ci des. Loolu nag kon mooy safarul xaraaji. Kon safaru xaraaji boobu day mel ne kon ba àjjana mooy bis bi wéy. Xuróoji moom liggéeyal na ko boppam ba sotti na, waaye xaraaji nag moom mooy wéy fi ba aljanna. Waxoon ne sëñ Mulaay mii ndax sëñ Mulaay tegoon na ca ne neen bi ma defee ndigal ba noppi ndax ma ne Mulaay day bis bi la ma doon uti sama borom lépp ca laa ko amee. Ne ko Mulaay day àjjana sax amul bis yi, amul jant buy fenk ka sox, maanaam amul ay bis ak weer, waaye teew saa jamono yi naa def màggal Tuubaa saa bu akseetee rek suñu Borom dana yokk taaru àjjana, yokk xéwal gi yott, maanaam dana am soppi goo xam ne ñëpp dañ yëg ne ak soppi ko am na tey. Mu laajoo la xew ñu ne tey moo tolloog màggalu bisu màggalu Tuubaa. Nga xam ne kon xéewal gi kon ba àjjana sax day yokk. Nga xam ne kon xéewal goo xam ne amul fu mu yem, te lépp nag liggéey bu mu liggéey suñu Borom day liggéey bu mu nangu rek mooy la waral loola. Moo tax mag ñi daa ko dundal ci noonu ci bernde ba Cheikh Amadou Moustapha bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa wéy mu tàmbali nag di ko defal bis boobu bi nga xam ne mooy asrina Muharram, nga xam ne moom ñibbi si Sëriñ Tuubaa la ciy màggal. Léeg-léeg nga dégg ñuy werante naan gii njëkk gii njëkk, waaye gii Sëriñ Tuubaa ko tàmbali boppam, gii nag gannaawam lañ ko tàmbali. Kon gii mu tàmbali boppam kon kooku mooy gi njëkk digle ko. Ngeen digaloon wax nañ digaloon ne ko Cheikh Moustapha, waaye gannaawam nag la ko doo tàmbalee màggal muy ñibbisi, ndax Sëriñ Tuubaa 27 la ñibbisi. Defe naa damaa xamul 32 xawma daal xeet yooyu la ko Cheikh Moustapha tàmbalee màggal. Waaye ñibbisi Sëriñ Tuubaa bare na xam mooy 100 at yi. Wax wam sa sin la, wam sa sin ba wam tashin mooy 100 at yu mat sëkk. Moo tax ren ñu doon màggal 100 ans yi. Kon day mel ne kon ab xarnu kon amagoon nañ ko bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa ak léegi. Cheikh Moustapha di wéyal bis ba mu koy defal, di ko woote mbooloo di ko daje, waaye màggal Tuubaa ba tey mi ngi des ak kenn ku nekk di ko defee fa nga nekk saa bis bi agsee. Ba Cheikh Modou Fadel nag ñëw doon Sëriñ Tuubaa mu jum 48 defe naa la ko njëkk a woote, ndax di xamle wax ne su bis bi agseetee na ñëpp ñëw daje ci bisam bi defe ko ngir màggale ko baatam ba, màggale ko baatam ba, kon baatum màggal delsiwaat foofu. Boobu it am na illa, ndax boobu murit gi yaatu na ci réew mi, te boobu Sëriñ Tuubaa bàyyi na fa ay projet, mooy liggéey jumaa ji tàmbali nañ ko, sori na lool, taxawoon na ba mu war koo tàmbaliwaat. Ndax laata Sëriñ Musaa di génn àdduna liggéey bi taxaw na, ndax bi deuxième guerre mondiale déclaré ci mbir yëpp taxaw ci la liggéey jumaa ji taxawaale, jafe-jafe yi bari lool. Bi mu demee ba doon Sëriñ Tuubaa nag war a am nag luy boole, maanaam commune loo xam ne maanaam lépp luy xew ñëpp yëg ko. Kon ci day kon fa am bis boo wax na ci murid yëpp dañu message bu mu bëgg a jotle mën ko caa jotle. Murid yi bu ñëwee gisaale fi liggéey bi toll, su ko defee lu mu laaj itam ci taxawaay ñu taxaw ko.
Bokk na ci la yi taxoon mu di ko mu woote ko Touba. Nga xam ne saa bu ñëwee nag te loolu mooy màggaluk Touba, waaye doontoon màggaluk Touba bu njëkk mooy boo màggal gi ku ne fa nga féete rek fa nga koy defee. Kon daje gi Touba moom ci Sëñ Amadou Fadal la tàmbale, daal di wax na Sëñ Seex Gaynde Fatma ne ko na bis bi sa baay tàmbale woon wéyal ko, maa bàyyi naa ko ci sa loxo. Bis bii nag moom nga xam ne bisu Sëñ Tuubaa murit yëpp bokk moo ko fi nekkal Sëñ Tuubaa di ko jiite. Loolu mooy indi nga xam ne dañ naan màggal Daaru Xudoos, waaye ren nag gis nga ni ñu ko décentralisé, nga xam ne dañ ko yaatal wane ne bisu Sëñ Tuubaa la ñëpp ko bokk, tax ñu wër mboolem xalifa yoon murit yëpp xam leen ne ñoo ko bokk na ci ñëpp taxaw, ndax mooy téeméeri at yi lépp rafetal lañ ci jublu, waaye ci seen loxo la ko Sëñ Fallu bàyyi woon, ndax Seex Mustafaa ko njëkk a tàmbali ak njabootam di ko wéyal ba fii ñu toll. Nga xam ne kon bis bi kon bis yoon murit yëpp, donte ñaari bis yëpp yoon murit yëpp la, waaye bii nag moom day boo xam ne sëñ bi da ko defal boppam ba noppi digleel ko boppam. Boobu ba léegi nag ku fi nekk Sëñ Tuubaa ku nekk rek wéyal loolee. Jëmmi njàngum kaamil moom def naa ci Sëñ Laxat la tàmbalee, daa wax ne nañ jàng ñaari kaamil, hadiyal benn bi Yonent bi saasam, hadiyal benn bi Seexul Xadim. Mu yooyu ba Sëñ Fallu ba Sëñ Fallu Sëñ Saaliw ñëw ne maa ngi yalwaan ñu dolli ca beneen boo xam ne dañ ma ci ñaanal ma yàgg fi bu mën a liggéey Sëñ Tuubaa ngërëm Sëñ Tuubaa. Ci la ko def ne ñetti kaamil, loolu ñu di ko wéyal ba fii nu toll, nga xam ne dañu bëgg nga jàng ci ñetti kaamil bi hadiya Yonent bi, hadiya Sëñ Tuubaa bi nag nga ñaan ci ñëpp Sëñ Tuubaa gi fi nekk, Yàlla sàmm leen dëgëral leen ba yàgg ko liggéeyal te liggéey ba sunu Borom nangu ko. Loolu daal moo doxin wi, fii la tàmbalee, fii la jaar ba agsi fii mu agsi nii.
Sëñ Mamour, daa mel ne saraaw bi nga ci def moom leer na naññ ci koo xam ne moom amoon nga yitte mën a dégg loo xam ne nii moom dana la jëriñ sa giirug dund. Sew-sew bi ci am rek moom mooy jëmmi màggal gu mag gi, am na ñoo xam ne dañuy koy yemale naan yoor yoor bi ci lañ ko war a def, ba am ñu am fit ñoo xam ne nii bu ñu màggalee yoor yoor bi rek da ngay daal di gis ñu làmb seen i daamar fas yéene ñibbi fañ jóge woon. Jëmmi màggal gi 18 fan. Waaw, loolu itam am ñoo xam ne tam comme ni nga ko waxee, màggal gu Daaru Xudoos dañ naan màggal gu mag gi, gii ñu naan màggal gu ndaw gi. Loolu indi nga ci ay leeral, waaye lee moom ñu indi ci tuuti leeral rek.
Waaw, nañ xam ne màggal gi mi ngi tàmbalee 17 safar ci guddi. 17 safar mooy guddi gi màggal gi, guddi gi ñu war a màggal. 18 safar ci ngo bu jant soyee 19 safar dugg na. Xam nga jàpp dañu jàpp ne guddi gi màggal gi mooy 18 safar ci guddi, waaye loolu guddi 19 safar la. 17 safar bu jant soyee foofu la màggal gi tàmbalee, bu jant soyaatee màggal gi jeex na. Yoro bi ci bis bi la, waaye du caagin moom rek mooy màggal gi. Xam nga li tax ñuy dàkk yoro bi mooy Sëñ Tuubaa bi muy jógee Mbàkke Bari yoro la fa jógee, ñoom foofu rek lañ ko teg, foofu lañ ko teg, waaye bis bi lépp mooy mi ngi tàmbalee ci guddi ga 17 safar ci guddi fa la màggal bis bi tàmbalee. La ngay def fa ko tàmbale mooy booy dundal guddi gi nga dundal ko, ndax damay wax guddi ko kenn waru ko nelaw, ab murid waru ko nelaw, ku sàggante ko nelaw, war a fexe ba dundal ko ci ay jaamu Yàlla, dundal ko ci lu baax, dundal ko ci sant Seexul Xadim, ba keroog nag jant sowaat ca bis ba ca topp muy jëm bi di safar ci bëccëg bi nga yandoo ko bu jant sooy nag foofu la màggal gi. Loolu mooy ndigalal sëñ bi.
Ñàkk nelaw gi daal mooy 17 safar, mooy buñ ne suba la màggal, bu jant soowee moom nga tàmbalee nag fas yéene jëm ci santale sëriñ bi Yàlla ci bisam bi, jëm 18 safar ci bu jant soowee.
Waaw, kon loolu mooy 24 heures yi nga xam ne mooy màggal gi, kon 17 safar ci ngoon ba 18 safar ci ngoon jant sooyee, kon diggante boobu mooy moom la ñuy màggal. Kon loo fi mën a def ci bernde rek, kon bernde yi tàmbale na tàmbale ci waxtu woowu, bu jant sooy daal 17 na bernde yi tàmbale. Waaw, 18 safar na nga yendoo ko ba jant so rek. Waaw, soo dee la koy jiitu yëpp nag ca teraangay mooy gàttandu bis bala ak gunge gi rek mooy teraangay, ndax xam nga mag gan ñi léegi dañuy teel a ñëw, daanaka 15 safar daanaka dëkk bi fees, moo nga tàmbalee bernde rek waajale ko bis ba. Dañ la bu ñu fa desee ba tegaat juróomi fan it, ba juróomi fan yëpp ngay benn rek, ndax moom sëñ moom day mel ni bis mooy indaale xéwalam, ku ne da nga koy man. Waaw, ki nga xam ne xëy na mënut a dajal ñett dépasse yu sësaloo it, da nga gis ne moom weeru safar bu ñëwee man la muy màggale ndoxam fu muy jógee. Ku ne sa kër la fa war a nekk lépp dafay nekk, da ngay màggal ba desal. Kon demel kon sëñ bi kon moo yoral boppam màggal gi, moo koy màggal boppam, kenn du ci dara. Sëñ Abdou Khadre am na ko masa xam dafa am tudd moo xam dafa jege màggal gi lool, Mu dis ko ne ko man ka damaa mun tudd te màgg gi nangam nangam si taxaw génn ko 10,000 jox ko ne ko ngénte ko te bàyyee sa bopp sëñ bi daan màggal gi moom kuy defar bisi jàmbur du bàyyi bisu boppam te bis yëpp sëñ bi koy defar. Mu ne kon nag kiy defar bisi jàmbur kon du bàyyi bisu boppam, kon nag def ko ci màggal gi te nekk ci ngénte te nekk Yàlla ci bis Seex Xaadim bi waaw.
Sëñ Mamour, mën nañoo dégg ne kon xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar jooju sëñ bi waxoon ci Mbàkke Bari, loolu moo waral ñenn ñi di dàkk yor-yor bi. Mënees nañoo dégg loolu. Li nga mujjee wax it muy wàllu jant bi bu sowee, sëñ Blaat li mu waxoon ci ñetti fan yi mooy gan moom boo ko séenee mu ñëw da nga koy gàttandu, bu dikkee da nga ko teral te buy dem da nga ko gunge. Kon loolu muñ ko déggee noonu.
Waaw, moo tax sëñ Blaat defoon ko ñetti fan. Xam ne bi seet safar dafa wax ne nañ ko màggal, nga xam ne dañ koy gàttandoo bis bi di si ñu màggal ko 19 ñu gunge ko. Moo tax sax mu indi semaine officielle ci 19 nga xam ne mooy bu ñu màggal bi ci suba sax nga xam ne mooy dañ koy jàpp ne ci màggal gi la bokk. Mën a yeewaale gan ñi, waaw. Waaw, kon ñett màggal gi ñetti fan la. Yooyu si yëpp nag am na gàttandu, moom damaa fa gan ñi tàmbalee ñëw rek, moom daal foofu la màggal gi na jàpp foofu la màggal gi tàmbalee rek ba keroog gan ñi ñibbi foofu la màggal gi yam, waaw.
Xam naa laaj bi ñu koy tëjee rek sëñ Mamour ngir jotaay bi bañ a téye ñu téye lu yàgg ak la ñuy sàmmonteeg waxtu wi, mooy kon war may dëkk bi. Benn laaj lay doon boo xam ne day séddalikoo ñi war a bàyyikoo ci réew yi fasantikoo yi, rawatina ci Sénégal gi, nan lañ war a ñëwee. Ñëwin wu sell la war a doon. Dëkk bi dëkkub ñëw màggal si sant la sëriñ bi la, waaye du dëkkub yaxantu si topp xaalis bi ba la nga war a def yëpp doo ko def. Ñi ñu war a fekk si tam waa Touba, lan mooy seen tolluwaay, nan lañ war a taxawee seen diggante gani sëñ Touba yi ñëw?
Xanaa ñu xam ne dëkk bi day dëkk boo xam ne yemut ak benn dëkk bu Yàlla bind ci kaw suuf. Dafay dëkk bu Yàlla warmaal, dëkk bu tedd, suuf soo xam ne suuf sa màgg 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 la. Sëñ Tuubaa itam musu ko yamaleeg benn dëkk muy Tuubaa, dëkk boo xam ne da ko sanc ngir jëmmi Yàlla képp képp subhaanahu wa taala. Te loolu bu fe boo ne benn doo lim lu bari, maanaam dëkk boo xam ne jaamu Yàlla dong nga tax ñu sanc ko. Nit daana sanc ngir wut fu neex a bay, daana sanc ngir wut suuf su tàlli, daan sanc ngir dabu suufi maam, waaye sanc ngir jaamu Yàlla moom Sëñ Tuubaa rek ngay fekk mu def ko mbaa fu mu dégg la ñu sanc ko. Di barab boo xam ne itam dafa daana wax ne barab la boo xam ne sun borom da ko wonoon li sun borom dafay denc mbóot yu baree baree bare bare bare, tegtal ko ko. Ndax bi nga koy woon Tuubaa ak li fi nekk ci ngëneel boobu, sëñ bi ñëw Tuubaa boobu mi ngi Daaru Salaam. Sëñ bi ne ko daal mi ngi ci diggante Mbàkke Kajoor yi nga jógee Daaru Salaam gi nga nekk, waaye ne benn barab la. Moo tax fan yooyu àll gi nekk daan ne ci àll bi di wër suuf si lay wër booba ba ni ko sun borom xamale mu sanc ko. Danaa wax ne li tax mu gënal ma ci mboolem barab yi itam mooy day barab wax nitu Yàlla yépp dañ ko bëggoon, ku ne bëgg cee jot, ku ne xemem ko. Ne sun borom nag teewal nitu Yàlla yooyu yëpp, teewal suufu Tuubaa, ne wax suufu Tuubaa ne ko ñi ñëpp day dañ laa bëgg, tànnal ku la ci soob mu moom leneen Tuubaa tànn ma. Kon loola kon day wane ne kon moo tax mosu ko yemale ak benn, moo tax sanc na dëkk bu ne may ba mu des Tuubaa. Daaru Salaam la njëkk a sanc, may ko maam si Anta. Sanc Daaru Alimil Xabiir may ko sëñ Abdourahmaan Lo. Sanc Daaru Manaan may ko maam Cerno. Tuubaa nag mayewu ko, sarxewu ko, leblewu ko, ablewu ko. Ñim njëkk a gërëm sax ci njaareem muy Cheikh Mahamadul Moustapha mi ab taawam, Cheikh Mahamadul Fadil, sëñ Masamba rakkam, sëñ ma Roqi Buso jarbaatam, sëñ Masamba Kanni Buso moom it di jarbaatam, di doomi nijaayam, ak sëñ Maxtaar Mbay, sëñ Balla Badiane, sëñ Mor Kumba Kebe. Ñii la njëkk a gërëm ci njaareem, ne leen dem leen Tuubaa, waaye su ngeen dem sama dëkk bu leen fa dëkk na ngeen ma ko bàyyil, sama dëkk ba bu leen fa dëkk na ngeen ma ko fa bàyyil, ne kenn ko dem ba dàndu ko sanc foo xam ne su ma ñibbisee Tuubaa ba tabax sama jumaa ji ngeen fay bàyyi ko jilu see juma ak a dellu. Laa war bi ñëwee sëñ Musaa sanc Tindoodi, sëñ Fallu sanc Ndindi, sëñ Mor Roqi Buso sanc Tàkke, sëñ Masamba sanc Daaru Karim, sëñ Masamba Kanni bu sanc Daaru Xadim, sëñ Balla Badiane sanc Mbadianeen, sëñ Mor Kumba Kebe sanc Kër Kabbu, sëñ Maxtaan Mbay sanc Kéré Mbay. Ndigal loola kon la leen digaloon. Kon gannaaw ñi ko sëcc woon lay wax bu leen fa dëkk, Neen moo fa bàyyil la mu waree mooy kon mayu kenn saraxu kenn. Di dëkk barke mel ne Makka Madina, di dëkk bu ñu jaamu Yàlla, di ko màggal. Moo tax nag kon kuy ñëw Tuubaa kon nga war a def ci sa xel loolu, xam ne dëkk suuf su tedd nga jëm, su soxna loo fa jëf dañ koy ful, soo fi jëfee lu baax dañ koy ful, muy nga ne lu rëy, waaye soo fi defee safaan it dañ koy ful. Sëñ Mahamadou Lamine Gaye borom Firdawsi bi nga xamee sanc na jëmmooy Gay ci Njàmbur, bis muy saa ji Sëñ Tuubaa jaar Tuubaa am fi 24 heures yi nga xam maanaam julli na fi daal juróomi julli yëpp. Bi mu àggee Njaareem, Sëñ Tuubaa ne ko Mat Lamin, ana sa dëkk boobu ci Njàmbur loo fa sax? Am ko Mbàkke fa am naa fa juróomi at. Mu ne ko bi nga jaaree Tuubaa nag? Mu ne ko jot naa faa julli juróomi julli yëpp de. Mu ne ko sa juróomi julli ya nga julli Tuubaa faaw xana juróomi at ya nga def Njàmbur. Maa la muy tekk mooy benn bis bi nga jaamu Yàlla Tuubaa moo ëpp juróomi at yoo jaamu Yàlla feneen. Kon la muy tekk mooy kon màggaayu suuf see tedd nga ci. Sëñ Abdul Xaadir dafa ma si siyaare ji Sëñ Modou Sa fekk ko Njaareem, booba koor di jege. Bi ne bay tàggoo, Sëñ Modou Sa laaj ko ana foo nara woore? Man de Mbàkke Tuubaa laa bëgg a woore. Mu ne ko sa baay baax ba de newoon na lu baax baaxee na fu ne, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Waaw, kon nag dëkk boobu kon ku fa jëm kon nga bàyyi xel loolu, fas yéene waajal sa bopp ci pas-pas, waajal sa bopp ci wàllu comportement ba nga xam ne la ab jullit war a mel. Bul ne rek ña ma fay fekk xëy nii lañu ne lañu ne, waaye kenn ku nekk jëfam, ku nekk paxam. Yow waajal sa bopp rek ba mel na nga war a mel, nga ñëw ci ay teggin, safoor yi daw ndànk, ndax jàkka sax di fa dem di daw dañ koy tere, ndax àndut ak war ma moo tax. Kon la dañ sàmmante moom xam ne dëkk bu tedd la ñu daw ndànk, bañ a njëkkante alal ba tax ñu ceere ay bakkan yu du jeex, am lu ci ay accident. Loolu mën naa ñàkk na ñëpp làmboo ay teggin, ñëpp ànd ko yar. Su ñëwee itam ñu fexe ba diir bi ñu fi am bañ fee def lu naqar Yàlla, sax ci ak njub, fonk julli juróom, luñ mën jàng Alxuraan, jàng xasida, ak ne ca liggéey ba, ndax ne ca liggéey ba ci jaamu Yàlla bokk. Ña ne ca waañ wa dañuy jaamu Yàlla, ñay xooli soble dañuy jaamu Yàlla, lu waay ne rek ne ren nag yaa ko fees dañuy jaamu Yàlla. Ci su pas-pas ba su fekkee ne pas-pas ba sell na boo ko jubloo rek. Waaye nag am na ñoo xam ne ni nga ko waxee léegi, dañuy ñëw rek moom daa seen marchandise la ñuy indi di jaay, màggal gi jeex ñu jàll, ñu dellu. Benn jéego bu ñu seq boo xam ne buy dund màggal gi la amut. Loolu kon buñ jiital wërsëg bi rek, waaye nañu xool it la bés bi làmboo ci ngeen it mën ko sàkkoole. Ñi ñuy fekk si nga xam ne kon dañ ay gan lañu war a teeru, ñu teeru leen, tatagal leen, yaat nangoo génn seen néeg jox leen luñ baax la, jox leen ko. Lépp luy tax seen xol sedd nga taxaw ci temm, fexe ba duñ mar, duñ xiif, luñ soxla rek fu gën a féex mën a fexe ba leen dalal fu féex, ndax dalal gan fu tàng da yàq ngan, danga koy dalal fu féex, di ko toppatoo, fexe ba lu mu bëgg rek nga di ca dox. Waaye fecc sax ndax foofu lay teraanga tàmbale, teraanga ca xar kanam lay tàmbalee. Nit ki nga jub moom bu ubbee xar kanam da nga daal di ñeme. Waaye fii nit ki loo ko mën a defal doon tegal nga façon plat yëpp mu ne fas sa kanam, lu la nga ko defal lu ci soxla dara, waaw, ndax da nga ko tëj ci sa kanam. Kon xar kanam moo wala naan xar kanam lu kaso, waaye ko ci tëj ma xam ko. Waaye diw foo ko yemale loolu lépp kon ci bisu la. Kon nañ jëm seetal kër yi te seetal xol yi, seetle kër yi dal jigam, seetal xol yi ba mën cee xajoo gan ñi rek. Soo foofu la teraanga ci tàmbale, loo mën ci nag loo ca doon léegi ak mott lay doon.
Benn laaj laa ci sërxal rek boo xam ne day mel ne dana xaw a leeral lu bare bari rek, ndax day mel ne ñëw ci màggal gi di buuxante ngir dugg ci barabu sëñ bi, am na ñoo xam ne bu ñu duggul ci barabu sëñ bi siyaare dañuy jàpp ne seen màggal moom nangee su ko. Loolu moom loo ci mën a indi?
Waaw, màggal du rek dugg ci barabu sëñ moom, foo toll fas sa yéene rek, boo ñëwee ba jumaa ji penc mi fa nga jot nga sukk fa jàng li nga bëgg a jàng, hadiyal ko Sëñ Tuubaa, ñaan ci barkeem, si asab sa yara àgg na. Waaye ama boo xante ga lu ne nga di ko ca daj ba àgg ca baax na sax nag, ndax dem ba àgg ci barabu sëñ bi lu sell la, waaye jëru nag tegoo yenn coono yu metti yi. Man fi ne Poroxaan bu njëkk bu ma saan dem damay ci penc ma mën a dem ba ci barabu sow, ci sow si rek, sow bi rek ma toog fa fenn ci suuf si.
Jàng li ma jàng addi ko Soxna Jaara, siyaare ko, wàññi ko dellu. Léegi nag bi nga xam ne mooy àgg ñu ubbil ma dugg ci biir bo la àgg foofu, ndax dama koy jàngal kaamil boo xam ne dama koy bëgg a àggale ca barab ba. Waaye bu njëkk ma noonu rek laa la def bu xatee. Da nga gis Tuubaa lañ dëkk, Tuubaa lañ dëkk. Atum lëm ngay romb jumaa ji dem say dox soxla doo ci dugg, bàyyi ba mag màggal sa ngay xat xat loo gan ñi. Loolu gàtt xel la. Kon lu mu doon rek gannaaw fi nga dëkk yow bàyyi lépp gan ñi. Su jàllee nag yow yaag Sëñ Tuubaa yéen a dëkk, saabal neexee baaxul léegi dem ca barab ba siyaare ji. Kon daal nañu xam ne kon siyaare du caagi nag mooy dem baax na nag ak dem ca armeel yi siyaare ña fa tëdd ñaanal leen, dem ay nu raxmati barkeelu ca ndox ma, du dari kay lu ci dang cey am loo cay jànge rek, waaye du caagi nag maanaam lu loo xam ne da nga fay dugg ko gis nii rek ak yéemu. Waaw, danga caa war a jàng. Bu dugg daari kay nga gis ne Sëñ Tuubaa kon ndekk nit xam-xam ko fonkoon xam-xam la, ko teg barab bu màgg la, soo fa jógee nga fas yéene doon ko fonk xam-xam. Kon barab yëpp rek kon nga am loo fa jànge. Waaye nag moom daal foofi mën a toog jàngale nga jàng addee ko Sëñ Tuubaa, yéen ci siyaare ñaan ci barkeem, na nga jàpp ne siyaar ba àgg ci sëñ bi. Soxna Fat ja doomi Sëñ Tuubaa la, mus daawut àgg mukk ca barab ba. Poste courant bi ci poste gannaaw ko Sëñ Tuubaa fi laa daan sumee ay dàllam, ñëwee ba ci buntu soow foofu lay toog siyaare waññi ko dellu, tamay taw Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa daana ko roylu ci taalibe bi, ndax dafa doon ku am pas ku murid saadiq la woon. Si moom Sëñ Tuubaa mas na koo seereel, te xam na benn naar bu ñëw Tuubaa, bu jógee Tuubaa ñëw fekk Njaay ne ko jaar naa Tuubaa gis naa sa doom ji ñuy wax Fatima. Sëñ Tuubaa ne ko innaha muridatun sadiqa. Moo tax kum doom yu mag yi ku ci masaan jàng ba noppi dalay yebal ci moom ne ko ne demal mu jàngal ak taalibe. Soxna Astu Gaawaan soxna Fat Jaa ko yar, soxna Mbenn Gaabu soxna Fat Jaa ko yar, soxna Maymunatu Kubra, ñoom ñëpp ku ci masaan jàng ba noppi dalay yebal soxna Fat Jaa ne ko demal mu jàngale togg ak tontu te jàngal ak taalibe. Togg ak tontu, ñaari baat, ñaari taa yooyu ñu mat a bàyyi xel la ci jigéen waa togg ak tontu. Waaw, maa togg te xam na ngay tontoo. Moo tax lu am solo la ci sëy. Waaw, lu am solo la ci sëy. Waaw, bari na sëy bu tas sax te tontu ko yàq. Moo tax lu ñuy jàng la. Soxna Fatou Dieng dafa jàmbaari lool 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 ci taalibe ak pas-pas. Moo tax jigéen ñi ko masaama tërbiya moo cee moom la yebal moo lay tërbiya, ndax suñu wax da ko booleeg ñim tërbiya ci tërbiya ku njëkk ga, muy tërbiya ñoom Sëñ Masamba Diop Samb, Sëñ Abdourahmane Lo, moom dajaa bokkoon ndax daa bokk ca mag ña. Sëñ Tuubaa ko tërbiya ci loxol boppam, moo ko jàngal boppam, moo ko tërbiyal boppam. Moo tax nag la ne ca moom ba tax mu doon bëgg mu di ko toxal ci ñeneen, te ñam defarit ñëpp jàg nag waaw.
Yan kàddu ngay tëjee, sëñ Mamour?
Xanaa sant rek, sant leen te ñaan rek lii yàgg am te seen bi itam nga xam ne mooy Khidma 28 TV, mooy télé bi leen di toppal tànki Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.